Set set si sa xolo ni set setooy set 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 seetlu naa la ah. Ni bés dina ñëw musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière, ni bés bésooy bés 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 seetlu naa ko ah.
Écoute sur RFM.
Ma yokk di la.
Mbokk, jaa ngeen jëf ci ànd beeg déglu rajo Futurs Médias. Ni ñu ko waxee woon sànq, yegg nañu ci seen émission bi ñu amal bés bu ne ñeel lii di mbas mi di daan corona. Ñu ngi ci jokko bi ak Cheikh Seck nekk foofee ca OGI, moom mooy secrétaire général syndicat démocratique liggéeykatu santé ak secteur social di SDT 3S, bokk ca CNTS. Ñu ngi tam ba tey ci jokk. Cheikh Seck, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, Seydou Nourou. CNTS FC la.
CNTS FC, waaw, foofu ngeen bokk.
Voilà, foofu lañ bokk ci Cheikh Diop.
Ñu ngi tam ci ligne bi ak kii di Marième Soda Ndiaye, doon député, doon tam coordonnatrice pôle sensibilisation Revocap, di réseau des volontaires ñi yëngu ci wàllu ñaax askan wi, maanaam di volontaire communautaire, waaye tamit di jàppale personnel de santé yi. Xam naa xaw ngeen sax yemoo ci loole. Député bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Seydou Nourou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di ziar waa RFM yëpp, auditeur RFM yëpp, di rafetlu aussi liggéey bi ngeen xam ne yéen a ngi ko nekk di def. Lu ci bëri ànd nañ ko ak yéen. Xëy na bii mooy beneen plateau bu ñu am ak yéen, mën nañ ko natt si ñett jëm ñeent bu ngeen ñu ubbil seen antenne pour ñu gën a mën a ñaax suñu mbokk sénégalais yi jëm ci xeex corona.
Jërëjëf. Xam naa sax, Cheikh, da nga may may ma tàmbale kii di Marième Soda Ndiaye di député. Alors, Revocap di réseau des volontaires communautaires ñi tamit taxaw ngir jàppale personnel de santé bi. Personnel de santé bi ña nga doon joytu lu bëree bëri ci ñàkkub jumtuwaay ngir xeex lii di corona bi. Ca mujjanteel ba, yëf yi fan la mujjee?
Waaw, je pense que maa ngi lay gërëmaat ci sa question bi. Déjà ñun dañ ko yàgg wax et corona bi dafa wane ni suñu personnel de santé bi, commencé ko ci brancardier bi ba jëm ci professeur agrégé bi, ay jàmbaar la. Suñu système de santé dafa wane itam que ni malgré suñu faiblesse su ay infrastructure, maanaam jumtukaay yi tax ñu gën a mën a faj nit ñi gaa matalewul, mais personnel de santé bi ñi ngi tax. Mbas bi tamit dafa wane ni xëy na ñi nga xam ne dees ñi ñu mën a tuddee ay soldats ñoo xam ne dañu takku, personnel de santé bi tamit bokk nañ ci. Moo waraloon bi mbas mi ñëwee, ñun ñu def ay plaidoyer ci biir Revocap, réseau des volontaires communautaires en appui au personnel de santé, pour que ñu dooleel ñooñu. Lu ñu leen di dooleelee mooy jëm ci prime, parce que xëy na ñoom bu ñu amul yenn satisfaction yi, xëy na si seen dina jouer si seen mental, jouer si seen performance. Ñaareel bi, ñu ne nañ leen jox ay infrastructures yoo nga xamante ni dinañ mën a dékku corona bi. Donc gis nañ ni nguur bi jëloon na ay dispositions ci à travers la loi d'habilitation, jël 64 milliards dénk ko, jox ko waa secteur sanitaire, mu jëm ci wàllum prime yi, wàllum infrastructure yi. Ñu gis ne xëy na bu njëkk maladie infectieuse benn centre bi fi nekkoon, créé nañ ay CTE yu bëri. Maintenant ñun tamit continuer woon nañ di nekk seen côté, parce que ñun suñu liggéey mooy ñun ñu jëlee information jëmale ko ci population bi, tas ko, tasaare ko ba nga xam ne. Mais jàpp naa ne tey li gën am solo mooy xam nañ ne corona bi bi mu ñëwee fii, que secteur sanitaire secteur primaire la. Donc tey, en tant que député bu bokk biir Revocap, jàpp naa ne war na nekk suñu rôle ma plaider pour que ñu yokk budget de la santé.
Très bien.
Ni ko OMS digalee bépp réew bu nga xam ne mi ngi bokk ci moom. Donc loolu jàpp naa ne loo xam ne war nañ ko mën a def. Te ñu ngi jëm vers la session budgétaire. Dinañ xool ak les acteurs naka la ñu mën a porter un plaidoyer ba ñu yokk budget bi ñuy jagleel santé, parce que boo wérul rek munoo am capital humain boo xam ne dina taxaw pour dékku ce qu'on appelle la compétitivité.
Cheikh Seck, dam lay may nga nuyu député bi di Marième Soda Ndiaye laata ngay tàmbale.
Di Nuyu honorable député, di la nuyu, di nuyu auditeur RFM, di nuyu képp kuy travailleur de la santé et de l'action sociale. Comme ni nga ko waxee, xëy na corona bi, depuis bi ñu commencé ak léegi.
Waaye ndax li député bi wax jëm ci njàppale jëm ci personnel de santé bi, ndax loolu yéen yëg ngeen ko?
Waaw, foofu laa jëm. Xam nga, le problème, dama koy wax toujours, du problème mu yokku budget, du problème mu wax xaalis yokk. Loolu moom, ku waxal Yàlla rek xam ni évolution budget de la santé de 2012 ak léegi yokku na. Mais li am solo moo di lan mooy impact augmentation budget boobu ci indicateur sanitaire yi. Ça veut dire tey jii, est-ce que nit bu feebaree, bu buggee dem ci hôpital, dina am ñaari mbir yoo xam ni taxaw na. Benn bi mooy li ñuy wax accessibilité géographique. Ça veut dire que su ma dëkkee ba Missirah Sirimana wala Xosanto, dinaa am poste de santé. Te bu ma amee poste de santé, du poste de santé bu mu tëj. Ça veut dire que dina am sage-femme boo xam ne dina ma mën a jigéen ñu wër yi mën na leen jël, wala dina am infirmier boo xam ne au moins dina ma mën a vacciner sama xale yi, ba nga xam ni maladie yi mel ni ay rougeole, coqueluche, diphtérie, tétanos ak yooyu yëpp nga xam ne mi ngi ci programme élargi de vaccination, dinañ ko régler. Bu weesoo loolu, structure de référence yi, muy centre de santé wala poste de santé, am nañ équipement ak personnel bu doy ba nga xam ne ku ñu fa référé doo am benn problème. Ñaareel bi mooy accessibilité financière. Ça veut dire que tey jii, même bu dee dispensaire wala hôpital jege na ma, su ma fa ñëwee aussi, du ma ñëw ñu ne bindal nañ ma benn scanner wala benn IRM boo xam ne 170 000 la lay doon, te man awma 50 000 francs sama poche. C'est-à-dire ñaar yooyu, buñ ko réglé rek, réglé nañ leen. Li ñu xool, man dama lay wax ne en 2012, budget santé mi ngi nekkoon ci 120 milliards. En 2020, en 2019, c'est 200 milliards. Ça veut dire 80 milliards am nañ ko. Dégg naa temps yi bi ñu travaillé après rencontre bi ñu am avec la présidence pour la mise en place d'un plan stratégique pour les 5 prochaines années, nee nañu préparé wu nañu ci presque 500 milliards. Mais dama gis ni 500 milliards yooyu ñu wax, man bi ma analyser bi, li ma ci gis, fan ko waroon orienté, orienté wuñ ko fa. Ça veut dire que on va en tout cas refaire les mêmes erreurs, c'est-à-dire ne budget bi yokk na, xaalis bi yokk na, alors que xaalis boobu ay nit lay entretenir wala ñeneen ñoo xam ni tuuti nañ tuutiwaay boo xam ni ñoom ñoo ciy am alal, mais ña war a am accessibilité. Dama ciy wax ci benn rek, mooy wax naa la tey jii am na ñoo xam ne tey jii sori nañ, mu mel ni ñu nekk Kédougou wala ñu nekk ay Ourossogui wala feneen. Tey jii soxla nañ di personnel, malheureusement.
Rawatina ci jamonoy mbas.
Voilà, moom laa la bëgg a wax. Formation bi defuñu ko. Tey jii boo demee ENDSS nga xam ne mooy former infirmier, boo demee première année, cinq infirmiers ñoo fa nekk. Donc pour une population de 16 millions d'habitants, est-ce que am nañ plan pour réabsorber alors qu'on a un déficit de presque 10 000 agents ci personnel boobu ma lay wax? Xam nga, nee nañ ministre bi, dégg nga ko démb, mu ne la dañuy ubbi hôpitalu Touba. Am na yeneen quatre ou trois hôpitaux yu ñu waroon ubbi, mu nekk Sédhiou, am na Kaffrine ak beneen hôpital. Donc hôpitaux yooyu damañ soxla personnel. Mais comment nga wax ni da ngay ubbi ay hôpital, investir ay milliards, jënd ay équipement, te personnel qualifié amul? Day poser problème.
Très bien.
Donc il faudra impérativement qu'on revoie l'orientation. En même temps aussi, nanu bàyyi bu leen président joxee leen am naa 500 milliards, la direction des établissements publics de santé, ay ñetti nit tëju def seen plan, duñ ci boole ñeneen ñi. Wala ñu dem ay direction des ressources humaines, ñuy wax plan de ressources humaines, ñoom ñu tëju seen biir, def seen biir, te duñ ci boole ñi nga xam ne ñooy acteurs yi.
Dinañ ci ñëwaat, Cheikh, dinañ ci ñëwaat. Léegi dañu dellu ak honorable di député bi di Marième Soda Ndiaye. Ndax jàppoon ne aussi ci jamonoy mbas, nguur gi warul woon gën a wone pas-pasam ci jàppale personnel de santé bi, wane ne daal vraiment warul taggatémbe?
Waaw, xam nga, bi ñuy door a tàmbali, maa ngi remercier aussi Cheikh ci intervention wam, am na solo, parce que jàpp naa ne tey fépp fu nit nekk ci Sénégal war nga am droit à une santé de qualité, maanaam wérgu yaram boo xam ne soxlawoo Dakar pour ñëw fi. Te mbas bi daf ko wane que ne nit ñi, bu ñu góorgóorloo rek, xaalis bi fi ñu ko war a dugal, ñu ñoŋal ko ñoŋal bi war nañu mun a am tey Sédhiou hôpitaux yoo xam ne dina nekk de dernière génération, Kédougou, et cetera, et cetera, ba ñooñu dootuñu mën a ñëwati fii. Mais aussi, li nga ko waxee dëgg la, il faut que ñu investir ci formation bi. Mais tamit nit ñi, bu ñu leen former, nañ leen garantir emploi. Tey boo demee dans le secteur de l'emploi, de la santé, tu vois des gens yu nga xamante ne depuis 15 ans ñi ngi ci hôpitaux yi, amuñu benn avancement, amuñ embauché wuñu leen, defuñu leen dara. Donc je pense que ne bu ñu bëggee aussi am ay résultats dans le secteur de la santé, du rek injecter ay milliards, injecter ay milliards, mais nañu garantiral personnel bi un environnement ba nga xamante ne ñoom dinañ sawar Di gën a góorgóorlu, gën a hisser le Sénégal ci kaw, parce que tey Sénégal nekk na un pays pauvre, amul doole bu bëri, terewul mu jël deuxième ci mbas bi. Donc wane na ni on a un personnel qualifié, wane na ni xëy na bu il faut qu'on se retrouve sur l'essentiel, et santé jàpp naa ne ci essentiel bi la bokk.
Très bien.
Beneen bi nga wax par rapport ak investissement yi, je pense que ne tey nguur gi góorgóorlu na, parce que tamit nit doon nihiliste. Nguur gi góorgóorlu na, parce que bu njëkk ba tey boo demoon maladie infectieuse, nombre de lits yi nga fa doon fekk xëy na doon na néew. Tey gis nañ ay CTE yu mel ni Dalal Jàmm, Diamniadio, et cetera. Muy wane ne rek nit état volonté la. Nguur bu amee volonté rek dina mën a song lu bëri. Donc ñii ñaan suñu nguur yi di gën a am volonté jëmale ko ci li nga xam ne mooy réel besoin des populations. Benn ñaareel bi, il faudrait, comme ni ma ko waxee, ñu continuer di xool. Tey war nañu woote benn waxtaan boo xamante ni, comme ni ko Cheikh waxee, du rek ñaari nit ñooy tëju ci seen bureau décider pour le compte de tout le monde. Il faut que ñu dem vers des assises du secteur de la santé. Bu ñu jugee ci mbas bi, nit ñi toog comme niñ ko defee woon enseignement supérieur, nit ñi toog waxtaan jëmale ko ci ban santé lañ bëgg. Comme dañu ne horizon 2035, horizon 2035, ban santé lañ bëgg? Mu jël aspect formation bi, jël aspect infrastructure bi, jël financement de la santé. Ñu xool aussi aujourd'hui les financements intelligents yi nga xam ne impliqué ci aussi les collectivités locales. Gën a ma jël exemple les étudiants en santé communautaire, tey amuñu benn statut, alors que ñooñu jàng nañ, def nañ li leen war, mais kenn inséré wu leen fenn. Donc je pense que c'est des problématiques yoo xam ne mi ngi dans le secteur de la santé. Tey da ngay gis ay médecins yoo xamante ne ay médecins contractuels lañ, amuñu benn statut. Yooyu noonu dafa nekk loo xam ne dem extérieur di bénéficier wu ci seen ay connaissances, alors que Sénégal moo leen jàppale ba ñu jàng ba tey nekk ay médecins.
Dinañ ci Wax nga loo xam ne xëy na dina neex kii di Cheikh Seck, ndax nee nga fi léegi war nañu dem ci les assises de la santé. Xam nga dégg nañ fi les assises de l'éducation, bari na. Cheikh Seck, loolu tamit dina leen mën solo bu baax a baax.
Waaw, mais li mu wax, man dama koy recruter sax, mais soxlawu ko, parce que mi ngi au niveau de l'Assemblée. Donc tey jii ministère de la Santé bu fa ñëwee, bu voté budget, ñoom dinañ ko xam, dinañ am ligne yëpp, dina mën a comprendre. Heureusement, il a fait le elle du moins a fait un très bon diagnostic par rapport ak li mu expliqué loolu. Donc loolu mooy mbir mi. En même temps aussi, mooy li ma wax rek, santé tout la. Xam nga tey jii bi ñu waxee mbas mi, man dès le départ j'ai toujours dit il faut que ñu am approche communautaire. Te personnel boobu, muy personnel communautaire boobu, dafa commencé ci agent de santé communautaire. Waxuñu rek ñu formé peut-être à l'université de Bambey wala ñi nga xam ne def nañ formation en santé communautaire, mais même ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci bàjjanu gox yi, nekk ci kii, ñoom ñëpp dañ di acteur ci
Mais Cheikh, est-ce que jàppoon aussi mbas mi dafa wane ay failles yu bëri ci gouvernement bi ci wàllu santé?
Mooy li ma lay wax rek. Xam nga faille bi, dama ni la faille bi li koy wane mooy par yenn saa yi li ñuy nax ñun mooy ñu ne budget santé yokku nañ, yokku na, c'est-à-dire yokku nañ ay milliards. Xam nga nit am na milliard te dundam neexul. Nit am na nit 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 am na moyen de 100 000 francs daal di noos, comme li xale yi di wax. Comprendre la, c'est une utilisation rationnelle et efficiente des maigres ressources yu nu am. Loolu laa la wax. C'est-à-dire du toog rek tey jii ma toog rek benn nit, parce que moi je suis un cadre du système où je suis proche du président de la République, am naa sama projet, ñu ne projet bi 1,5 milliard la. Je vois le président, parce que projet boobu parfois néew ma baaxul ci système bi, mais ñaata lay touché ci population? Par exemple, bu dee touché moins de 1 % de la population, alors que le besoin d'une dizaine de millions de population ñu ngi fi amuñu, te ñooñu li ñu soxla amu ko. Par exemple, da ngay ñëw ci benn laboratoire, ñu ne la ay réactifs ñoo fa manqué, alors que réactifs yi ñu waroon jënd pour def analyse pour képp ku feebar ñu war la defal analyse kese laa la wax de, ça ne coûte même pas 100 000 francs. Nga gis kenn koo xam ne par exemple créé na benn projet ne day embellir hôpital bi, def ci ay fleurs, fleurs yooyu coûté 11 millions, alors que réactif yi 100 000 francs lay jar. Ku dugg ci hôpital bi ne hôpital bi léegi rafet na, dafa bees, alors que bu demee ci biir hôpital bi, dem labo, bu joxee bulletin am, ñu ne ko non, réactif bi amul, donc doo mën a def analyse, mu war a dem.
Loolu moom bari na ci hôpitaux yi.
Côté boobu Côté boobu la ñuy wax.
Bari na lool ci hôpitaux yi.
Ñaareel bi, damay bëgg a dellu soit ci mbirum personnel ak formation. Lu nu tenir en cœur la. Xam nga wax naa fi, wax nañu projet de budget. Bu may wax, waxuma ni woowuñu nu, c'est-à-dire gis nga bu ñuy woo ci rencontre yooyu pour valider, Moment bi ñuy valider la ñuy woo, du moment bu ñuy réfléchir ci nan lañ war a defaree utilisation xaalis boobu. C'est-à-dire dañuy toog ba nga xam ne desul dul validation, ñu war a yóbbul document président de la République, ñu daal ñuy woo ci benn hôtel, ñu toog, te boobu wax li ñuy wax def suñuy réserve du tax ñu tenir ci compte. Wala ñu woo ñu demandé ñu suñu avis, ñu bind document, parce que ñun ci plan stratégique boobu bind nañ ci document wu presque 10 pages bu ñu jox, bu ñu leen jox ñoom. Te loo xam ne du coûter xaalis bu bëri, mais ñun gis nañ ni suñuy préoccupation ak li ñu ci wax boolewuñ ci bopp. Ñaareel bi muy wax ci réforme yi ñuy def. Xam nga tey ñu ngi bëgg a def réforme yoo xam ni ci mbir formation. Tey jii dafa bëri ay spécialistes, surtout ci corps yi ñu doon wax ni corps technicien supérieur yi la. Tey jii ñu ngi bëgg a reclasser ay nit, di def benn projet de décret boo xam ni tey jii lañ ca wax tiital nañ ñëpp ba nga xam ni amul sax benn sens. Te mu ne dafa am universalisation ci formation ci monde bi. Boo demee Canada, dem États-Unis, dafa am nu ñuy tudde ñooñu, muy li ñuy wax système LMD, licence, master, doctorat. Donc loolu du ñun ñoo ko créé, moom moo am ci monde bi. Donc benn corps kese amul ci dans le secteur de la santé. Am na vingtaine de corps boo xam yu nekk ci secteur. Corps yu ci bëri mat nañ 10 yoo xam ne ku ci nekk da nga am cursus de formation jusqu'au niveau doctorat. Nanu waxtaan ak ñi nga xam ne tey jii mënoo ñëw di wax ci mbirum physiothérapie wala kinésithérapie, di ko jox ñeneen ñoo xam ne du seen domaine de compétence. Alors que man loolu lan ma formé. Bu ñuy wax ci mbirum sage-femme, nanu wax sage-femme yi ñu toog. Bu ñuy wax ci mbirum infirmier, nanu wax ci infirmier yi ñu toog. Bu ñuy wax ci waxu gynécologue, nanu wax gynécologue yi ñu toog.
Très bien.
Loolu mooy wax ji. Loolu bu ñu ko defee rek, yenn problème yi du am. Et je pense que état foofu la war a wax, wala woo syndicat yi, war a woo association corps yi nga xam ne ñoom la ñu concerné, ñu waxtaan ak ñoom, ñu proposer leen loo xam ne lu wóor la, moo gën ñuy jël ñeneen. Ñooñu di leen jox ay loo xam ne yàq système bi la ñuy def, mais du ko doxalal. Nga baal ma.
Dañu dellu ci député bi di Marième Soda Ndiaye. Gis nañ ne li di mbas mi, nit ñaa ngi bàyyeeku bu baax a baax, relâchement am na, mu jaaxal sax ñu bëri. Yow mi di yëngu ci Revocap, di réseau boobu des volontaires communautaires, di taxaw tam ñi yëngu ci wàllu santé, loolee est-ce que jurul njàqare ci yéen?
Waaw, merci Seydou. Balaa rek may ñëw ci question boobu, rapidement rek, dañuy gën a ñaaxaat aussi les jeunes Sénégalais. Xëy na man, comme man maa nekk député bi gën a ndaw assemblée, damay wax ak sama mbokk ndaw yi. Parfois da ngay gis ku pare sa jàng, ñu ngay nga ne bugguma dem tel parce que dafa sori et cetera. Naam, baax na état créer ay conditions yoo xam ne di nga mën a jógee Dakar dem ba Kédougou liggéey. Donc dañ leen di woowaat à plus de patriotisme, ñu xam ne ñun Sénégal, ñun ñoo ko mën a tabax, du kenn moo ñu koy tabaxal. Donc buñ ñu yóbboon comme ni ñuy jëlee soldat bi, jëlee ko Dakar, yóbbu ko ba Fongolimbi, mu nangu fa toog tamit. Il faudrait que université, faculté de médecine, dès les premières années par exemple, wala ci institut de formation yi, ñu am des modules sur le patriotisme, nga xam ne bu ñu paree rek, étudiant bi wala ki nga xam ne dañ koy former dans le secteur sanitaire, bu paree ñu mën ko yóbbu mu nangu sawar a dem. Beneen bi, ñuy woowaat suñu mbokk secteur sanitaire bi à plus d'empathie, parce que tey état bi lu mu def def ay moyens, mais boo ñëwee fekk ne yow tu n'as pas ki ngay kii nekk sa interlocuteur accueillir la bu baax tamit, loolu dafay indi sooxe ba tax nit ñi duñu sawar sax Hôpitaux yi, parce que ni ñu lay tontoo xëy na parfois du rafet ak ni ñu ko mën a wax.
Ñu ñëwaat ci laaj wi.
Donc pour ñëwaat ci sa question, d'accord nañ ne xëy na relâchement am na, parce que ñun ci biir Revocap, à chaque fois ñu jot ay alerte jëm ci ñàkkum takk masque bi, ñàkk respecté dandante bi nga xam ne digle nañ ko, dajaloo yi ñuy faral di gis et cetera, ak masque yi ñu ngi koy takkee mu ñàkk baax, ñu donte ne corona bi jeex na, mais day wane ne rek damay ñëwaat.
Corona bi jeex na nga wax.
Contexte, ah non, li nit ñi di wax.
Ah, li nit ñi di wax.
Nit ñi dañ naan corona bi jeex na. En fait, pour parler en langage sénégalais, ñuy waxaat ne suñu mbokk yi, corona bi jeexul, mu ngi fi ba tey. Chaque jour ñu dégg communiqué ministère de la santé, ñu leen di gën a ñaax ñu gën a respecté mesures barrières. Waaye itam loolu day ñëwaat ci exemplarité bi. Xëy na tey ñun, bu ma jëlee exemple xalif général des Mourides, gis nañ ko bi corona bi, xëy na bokk na xëy na ci citoyen modèle yi nga xam ne mën nañ leen citer bi corona bi teroo fii ba tey, mooy ci mbirum bi état soxlawee mu jël xaalisam jébbal ko lu toll ci 200 millions. Beneen bi, doo gis sëriñ bi mukk te takkul ma. Te jàpp naa ne comme ñu ngi jëm ci màggal bi, sëriñ bi li mu digle nañ ko topp, muy takku masque, benn distance. Ñun ñu ngi nekk di liggéey ci waajal màggal bi, donc gis nañ ay support visuel yi nga xam ne nañ ko defar, ñu ngi waxtaan ak gare routière yi, dugg nañ aussi en contact.
Yéen, lan mooy seen wàll Revocap? Revocap, lu mu jot a def ci màggal bi?
Ah.
Revocap, est-ce que jot ngeen def dara ci màggal bi?
Waaw, déjà li mooy li ma la wax, ñun màggal bi dañu ne rek c'est avant, pendant, après. Moo tax ñu lancé semaine bee passé waajal màggal bi ay support visuel yoo xamante ne c'est dans la communication, parce que nit ki tamit doo xaar ba jour màggal nga sensibiliser ko. Ñun tey suñu rôle mooy nit ki buy jógee këram jaar gare routière ba keroog muy egg Touba, mu ñu koy gën di mën di fàttali, parce que il faut que ñu dem vers un changement de comportement. Gis nañ ne sëriñ bi moom takku masque la woote, musuloo ko gis te takkul masque. Te comme ñun dañu jokk ci moom, il faudrait que taalibe murit yëpp woy ci loolu, muy ci marché yi, muy ci espace yi nga xam ne di mi ngi ci biir Touba, muy ci daayira yi, muy. Donc il faudrait que loolu ñu am ko en compte. Beneen bi aussi, ñun dugg nañ en contact ak tey ak unité bi nga xam ne sëriñ bi moom la teg, parce que xëy na ñoom ñoo liggéey au niveau stratégique, mais comme ñun dañu nekk plus de 400 volontaires yi nga xam ne ñu ngi ci Sénégal, ñun ñu ngi dinañ liggéey ak ñoom jëm ci màggal bi, mooy sensibilisation bi, mooy ñun xëy na vidéo yi nga xam ne war nañ ko mën a defar, mooy ñaax plateau télé yi nga xam ne war nañ ko mën def benn ci émission bi nga xam ne ñun ñëw nañ fi pour gën a waxtaan ak suñu mbokk sénégalais, parce que xëy na sénégalais dañ koy faral di bàkkee loolu, ñun bëreeg nañu mën te bu ñu demee rek ba naagu day indi sàggan.
Très bien.
Donc il faudrait que ñu corriger loolu, gën a takku waajur yi, gën a ñaax seen doom yi nga xam ne dañuy nar a dem Touba, que ne sëriñ bi kat li mu woote mooy ñu màggal ba jóge fi te benn cas coronavirus Ko fa noté.
du fa am.
Il faudrait que ñun ñëpp ñu jàppale ko ci. Buñ ko réussir rek, dina nekk aussi une autre bonne pratique boo xam ne dinañ ko mën a wane à l'échelle nationale comme à l'échelle internationale, ñu mën a wane wax ne mën nañ def ay activités d'envergure, mais tout en respectant les gestes barrières yi nga xam ne.
Waaw, li nga wax am na solo, waaye dañu dellu ci Cheikh Seck nekk foofee ca Ogui. Alors Cheikh Seck, ndax doo leen am jafe-jafe ak ñi fay ñëw di faju? Est-ce que ñu ngi respecté mesures barrières yi? Est-ce que léeg-léeg aussi doo am ñu fa ñëw fàtte seen masque, ngeen bañ leen a jël?
Waaw, day am toujours, mais ñun suñu rôle mooy di rappeler rek. Xam nga dañ ni affaire bi d'abord décision individuelle la, nit ku nekk yaay am sa conscience, parce que même état bu dee def effort di rappel, bon, toog nañ fi même faire la police décréter fi ay état d'urgence ak yooyu yëpp, yooyu peut-être ñi nga xam ni seen conscience eggul woon ci ñu jël les mesures. Même au niveau de l'hôpital, da ngay toog par yenn saa yi, léegi léegi rek maa ngi sama service, avant may dugg nii dans le bureau, benn malade dama ko fekk dafa toog aussi takkul masque am ak affaire dama noonu, mais de façon diplomatique draayé naa ko ba wax ko ni ko pour mu takk ay masque am. Mu ne ma non, dafa tàng ak te dama sonn ci masque bi. C'est vrai, temps yi moom tàng na tàngaay boo xam ni takk masque moom toute la journée, su fekkee da ngay nekk ci service public yi, dafay metti trop. Mais rek ma ñaaxaat nit ñi. Xam nga bu ñuy dem ba laan la tey jii, bon, xaw ma c'est une information vérifiée ou pas, ce matin ñuy wax naan président États-Unis sax ci boppam dafa jàpp corona bi. Xam nga dafay nekk loo xam ne aussi jombul kenn, te gis nañ ci premier ministre wu Angleterre am na ko, ñeneen ñoo xam ne ay kilifa yu mag lan. Te temps yi boo gisee même en Europe, bizarrement France, un peu partout, nombre de cas yi dafay
Dafa tàmbalewaat, dafa am deuxième vague.
Non, c'est vrai. Et que au Sénégal mënuñu ci épargner. Et tey jii même booy xool cas importé yi au niveau de l'aéroport, tu vois que même démb pratiquement on a eu presque plus de huit cas.
Oui, effectivement.
Ça veut dire que ni cas yi ñu ngi yokku. Ça veut dire que ni nit ñi bu ñu yaakaar ni yëf yi jeex na, yëf yi jeexul. Parce que par exemple saa yi mën na am deuxième vague, parfois aussi mën na demaat. Parce que virus bi kenn maîtriser wu ko, que nit ku nekk am conscience. Et dañuy rafetlu li nga xam ne aussi autorité Touba yi aussi ñi ngi koy def, parce que gis nga nit, parce que da ngay gis, man gis naa ci koo xam ne daawul nangu sax sol masque, mais gis nga bi mu gisee léegi son xalif, le xalif général des Mourides, di takk masque ak li muy wax, mu ne looloo tax moom en tant que talibé mun rus na, rus la wax de, di def masque. Ça veut dire que moom loolu rek déjà approche la boo xam ni c'est très positif. Donc ñu ciy remercier suñu autorités religieuses yi par rapport ak ñi nga xam ne ñu ngi ciy participer ci communication bi. Loolu la ñuy wax, boo honorable mën na la ci wax, loolu mooy vraie approche communautaire. C'est-à-dire communauté bu jëlee mbir mi boppam, Yàlla xam na ni mooy gën a gaaw pour régler problème que keneen ñëw di la imposer wala mu lay wax leen. Loolu donc population bi laay ñaax rek. Ñaaxuma keneen lu dul population bi. Sama bopp laay commencé wax ko ñëpp. Ku nekk na xam ne yaay protéger bopp. Ku nekk xam ne yaay protéger sa yaay. Ku nekk yaay xam ne yaay protéger sa maam. Ku nekk xam ne yaay protéger say doom. Loolu bu ko nit ñëpp xamee rek, je pense que new ma mbas mi du dina jeex tàkk de, mais dina fi wàññeeku wàññeeku boo xam ni xëñ na conséquences yi war a ñëw ba nit ñi di ci faatu duñ ci am.
Jaajëf Cheikh Seck, xam naa sax foofu la ñu yem ak yéen ci waxtaan bi. Neexoon na lool nag, bëgg nañ ko woy waaye waxtu wee ñu njatt. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax honorable Marème Soda Ndiaye.
Waaw, Seydou Nourou, ñu ngi kontaan bu baax di participer ci émission bi. Di wax rek, sàggan dina jur musiba. Man, chaque fois message boobu laay wax.
Jërëjëf.
Dama koy jëmale xëy na ci contexte bii ñu jëm, muy màggal gi.
Jërëjëf.
Il faudrait que daayira yi ñu gën a vigilant. Il faudrait que waajur yi ñu gën a ñaax seen njaboot. Nit ñi ñi ngi jëm ci màggal. Ñu ngi toog ñun suñu kër yi. Bu ku nekk defoon waajal màggal.
Jërëjëf.
Rajo yi def waajal màggal. Fu nekk nit ñi defal waajal màggal. Je pense que ne buñ fa yeggee, xëy na dinañ ci am ay satisfaction.
Incha Allah.
Di gën a wax rek, il faut ñu gën a impliquer les communautés, parce que ñun, depuis le 27 mars, ñun dañu ne combat bi mënuñ ko indi feneen fu dul combat communautaire.
Jërëjëf.
Ci lañ nekk di liggéey ak suñu xeex programme.
Waxtu ba ñu xaw a njat. Jërëjëf Marième Soda.
Sant di leen gërëm bu baax, di leen remercier.
Jërëjëf, jërëjëf Marième Soda Ndiaye, di député, doon tam coordonnatrice pôle sensibilisation Revocap, di réseau des volontaires communautaires ñi taxawu ñi yëngu ci wàllu santé. Waaye tam jaajëf Cheikh Seck. Ñu ngi koy
Maa ngi leen di remercier aussi ci opportunité bi ngeen ñu offrir, ñu mën a wax ak population, mën a wax ak autorités yi, parce que loolu mooy suñu rôle. Xëy na ñoom am na fu ñuy nekk, nekkuñ ci hôpitaux yi, ñun ñooy xëy ci hôpitaux yi di ci yendu, di ci fanaan. Donc lay xew ci hôpitaux yi, poste de santé, centre de santé, ñun ñoo koy dund. Donc il faut que ñu ñuy déglu pour ñu wax leen nan leen mën a solutionner mbir mi. Du yàq dara, parce que ñoom la ñu jox pour ñu jiite réew mi.
Très bien.
Te bu ñu amee résultat, c'est parce que ñun ñu ñu jox mission boobu ñu liggéey, ñun ñoo réussir. Te pour ñu réussir, dafa soxla ñu am moyen, dafa soxla aussi conditions yi ñuy travail ñu mën ko yokk, ñu fexe rek ba ñuy déglu, parce que bu ñu dégloo du leen yàqal dara, daf leen yokk rek.
Très bien.
Loolu laa leen ñaan.
Très bien. Cheikh Seck nekk foofee ca OGI wala CTO, jiite tamit syndicat démocratique liggéeykatu santé ak secteur social di SDT 3S, bokk ci CNTS FC. Seydou Nourou Ba mu nekkoon ci kaddu gi, ci technique bi Abdoulaye Diop. Dañu yemale fii lii di.
May yokk di la doole. Set setooy ni set set sa biir.
Ñu ubbi léegi micro bi, jagleel ko ñii di auditeurs yi, bu dee mën nañ ci rek indi seen i kàddu. Bu dee am na kenn ku nekk ci ligne bi, Abdoulaye Diop. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kilifa gi, ñoo ngi lay ziar.
Di la delloo ziar bu baax.
Boubacar Diarra, Thiès.
Ah, ana waa Thiès?
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Bisimilah ci waxtaan wi.
Waaw, ñoo ngi nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp. Di ñaanal sunu kilifa diine, Yàlla nañ fi yàgg lool te ànd ak wér.
Amiin.
Di ñaanal ñu nga xamante ne tey jii ñooy nekk ci wàllum santé bi, seen taxawaay bu rafet digal lu nga xamante ne mooy coronavirus bi, ba sunu borom def ko Sénégal nee nañu mooy numéro 2. Kon loolu dañ koy sant Yàlla, mais dañ koy sant ministre bu nga xamante ne moo jiite santé, di sant nag ñu nga xamante ne personnel santé bi yëpp. Waaye nag sànq ñu nga invité, maa leen di nuyu bu baax, dañoo wax lu am solo. Gis nga ku baax ki, réew mi dafa jot que ne ñu nga xamante ne su fekkee am na lu am, ñu jël nit kooku teg ko ci place boobu, mu expliquer askan bi, askan bi mun a déglu, askan bi mun a xam ñu jëm ëllëg.
Waaw, mu doon ko xam li muy wax.
Xam nga tey jii Wàllu mbas mi, secteur santé, liggéey buñ ci def moo tax ñu Yàlla dafa ñu sutura bi. Tey jii su wàllum économie, dañu waxante dëgg rek te Yàlla tax. Su wàllum économie, xoolal Doudou Ka, directeur FONGIP.
Mun nga ñëwaat ci leneen, s'il te plaît, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi.
Waxtaan ak askan bi loo xamante ne leer nañu président, leer na tey di population bi kii li nga xamante ni dafa am solo ci biir réew mi.
Nañu waxtaanee ci paj mi rek ak mbas mi, dégg nga.
Ndaw ñi ci boppam.
Sëñ Jara.
Dañ koy am jafe-jafe koom-koom. Mais ci biir xalaatam moom Doudou Ka ak ci biir technique am Doudou Ka, nga gis que ne tey jii am na ndaw yoo xamante ne formé nañ leen, financé leen, ba tey jii ñoo ngi jàppale askan bi ci ay mag, ñoo ngi jàppale askan bi ci ay gel, ñoo ngi jàppale askan bi ci leneen ak leneen pour mën a jëm kanam. Kon dama bëgg président aussi ñuy déglu ñu nga xamante ne ñoo nekk ci biir secteur bi, déglu ñu nga xamante ne tey jii ay nit lañ loo xamante ne suñu waxee.
Jërëjëf.
Ñëpp leen di déglu.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi rek, ñu yemale wax, ñu jox kàddu gi askan waaye tamit buñ ci dugal lépp luy politique ak yeneen, nañu rek joxe seeni kàddu ci li nga xam ne moom moo soxal ci jamono jile askan wi yëpp, muy mbas mi. Kon bu dee Abdoulaye Diop am na keneen ku nekk ci ligne bi, amul, kon dañu taaxirlu. Asalaamaaleykum, am na kenn ku nekk ci ligne bi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam, xaadimul Quran.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Xaadimul Quran, xalifatul muslimin Souleymane Ly Mbour, maa ngi leen nuyu bu baax.
Asalaamaaleykum, azurukum jidda ziyara.
Ceerno Seydou Nourou, a salminaama de.
A juuraama no feewi.
Kay Seydi Ba.
Alhamdulillah. Kayfa Harakaat?
Waaw. Kay, ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp.
Bismillah.
Di leen wàcce seen wàccuwaay. Di leen ñaanal Yàlla. Di leen ñaan tamit. Li Yàlla wax fa'tabiru yaa ulil absar. Xam nga nag luy ay di njàmbat wala ku wal mburu tudd dëkk. Jamono ji moom ku wax rek il faut nga wax Serigne Touba. Te macha Allah taala Serigne Touba. Ci Alquran. Serigne Touba. Ci yonent Yàlla Muhammad. Te diine dina ko Serigne Tidiane Sy waxee. Fa inna diina rasulillahi fihi lana xallul mashakili dunyaha wa uxraha. Solution aduna ak àllaaxira mën nañ ko amee ci diine l'islam, te ci diine ji rek lañ koy amee. Kon feebar bi nga xam ne tey mi ngi ñëw te ñëpp ci wàllu màggal geeg ci leneen ak leneen. Jullit boo xamante ne bi da nga ne jullit nga, ngay roy kenn ci ñu baax ñi, ngay dem di ko ziyaare ji. Boo yóbbee tegginu l'islam, doo lor kenn, di nga moytu ku la lor, ndax la darara wala diraara. L'islam mu ngi loolu, moytul lor kenn.
Te kenn du la lor.
Waaye moytul lor sa bopp. Moytul keneen lor naka di ko tey. Bu demee ba lor di am kay nañu lor, waaye yow buy lor bu lor kenn. Kon képp koo xam ne yaa ngi tàggan ba wàll nit feebar wala ba nga yëkkati leneen feebar mu dal nit, yow doo njabootu yonent bi, manqué nga yaru l'islam, manqué nga yaru kilifa yi, ndax ñoom njëriñ kese lañ bëgg. Di moytu di masalan di moytuloo nit ñi masalan lor. Te yonent bi moo ne kullul muslimi ala al muslimi xaraamun damuhu wa irduhu wa maaluhu. Jullit da nga koy moytu, bul tur deretam, bu ko sabablu, bul saggan sax ba ñu tuur deretu jullit. Naka noonu deru jullit dañ koy ñoŋal, alalu jullit dañ koy ñoŋal. Te Sénégal fii ñu toll, économie bi bu ku seet ni mu wàcce, te bu fekkoon sax coronavirus, ma ne bu fekkoon dañ ko inventé, Yàlla wane na ci boppam. Waaw, ndax gis nga boo seetee suñu mbokk politiciens yi, maa ngi ñaan état bi bu fekkee nawet ñëwaat na, politiciens yi masalan ñu bëri daal ñu bañ a def politique daal, ñu bañ a def ay campagne. Musiciens yi, ndëndkat yi ak nit ñi nga xamante ne bi sax dañuy mbubboo diine te waxuñu dëgg. Ci fi wax luy xar asam, lu mën a xar asamaan, ci agressé asamaan, ci agressé suuf, te teguñu ko fenn, waxuñu benn dëgg. Kon nag diine njëriñ la, loolu la Serigne Touba woote woon. Yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta qablu tabibi. C'est la solution, meilleure solution. Le livre Coran, livre de Dieu. Meilleur livre. Meilleur no wiyeteno kadi meilleur Psychologie.
solution.
Ah. Mi nanaani.
Waaw, meilleure solution, meilleur livre. Ah, dafa mel ni dem na kooku di Souleymane Ly di xaadimul Quran foofee ca Mbour. Abdoulaye Diop, bu dee am na keneen ku nekk ci ligne bi waxtaanee ba tey rek nekk ci. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ bi.
Waaw, delloo ziar bu baax. Ci nooru.
Waaw, maa ngi lay ziar, ça va bien?
Ça va, alhamdulilah. Adama Dieng laa tudd, maa ngi lay woowee Touba.
Ana waa Touba?
Waaw, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Yàlla na sant yàgg, bisimilah.
Waaw, alhamdulilah, vraiment di leen félicité bu baax ci liggéey bi, rafet na trop, macha Allah.
Jërëjëf.
Ñaan sunu kàttan jàmm, vraiment di rafetlu taxawaayu groupe Futurs Médias ci wàccaayu màggal.
Jërëjëf.
Si bari yëpp nag, wax dëgg Yàlla, liggéey bi rafet na trop.
Jërëjëf, jërëjëf. Borom bés bi jar na ko.
Par rapport ak alhamdulilah, loolu moom dëgg la. Ñu ngi bëggoon contribuer rek ci ñaari ponk par rapport ak daan corona bi.
Bisimilah.
Vraiment di féliciter personnel de santé bi, wax dëgg Yàlla, ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñu ngi koy def. Waaye di gën a góor, gën a ñaax Sénégalais yi rek ñu gën a góorgóorlu ci respecter mesures barrières yi. Surtout comme dañu nekk ci wàccaayu màggal gi te xam ne màggal gi dafay dajale ay nit. Waaye nag dafa am problème boo xamante ni waaw kilifa yi gaaw ko saafara, parce que tamit Wax dañu jëm ci màggal dans 5 jours ba pare, li ëpp ci Touba quartier yi bare ba dañoo manqué ndox. Te kenn ba nga xam ne dafa tàng instant bi.
Ñàkk ndox bi am na ci yaakaar, parce que ministre bi nee ne am na ñetti forage yu ñu fa def, bés bu ne dinañ dem ba 120 mètres cubes.
Waaw, wax dëgg Yàlla, état bi lépp lu mu mën ci Touba ci wàllu ndox mi ngi koy def. Waaye man daal affaire bi li xew Seydou Nourou, damaa yaakaar dafa am lu ci xew, parce que mënuñuy Touba am na presque lu mat 35 forages yoo xamante ni ñu ngi ci dëkk bi. Saa bu ñu demee ba màggal Touba rek, dëkk bi di manqué ndox.
Du ñàkk ñu
Te situation bi xew nii ñun, situation bi xew nii situation exceptionnelle la, parce que 5 jours avant màggal, à 50 % ci quartier yi nekk Touba yëpp di jàmbat problème ndox. Loolu moo jaaxal ñëpp. Loolu moo jaaxal ñëpp. Ndax état bi lépp lu man mi ngi koy def, wax dëgg Yàlla. Man daal, wax dëgg Yàlla, ñi ngi wax ni màggal gi daal, faaw ñu jël responsabilité yi ci ndox mi. Wax dëgg Yàlla, citerne yi daal luñ ko yokkandoo, parce que man fi may waxee yow sama 3 fan ci robinet bi xeliwul.
Ndox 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 moom moo jiitu lépp, ndox moo jiitu lépp de.
noonu la yaatoo ci biir Touba. Ah, léegi ndox nag su amul, respecté mesures yi du yomb, parce que boo ndox boo ko amul doo raxasu, doo sangu.
Waaw, du ñàkk ñu dégg leen.
Daal maa ngi Interpellé Serigne Mbaye Thiam ni ko daal lépp loo xamante ni defoon na ko gën a góorgóorlu.
gouvernement bi.
Citerne yi daal lu ñu mën ci yokk ko na def, parce que forage yi bari moom instant bi doxuñu, xuma lan moo ci nekk nag. Kon daal lu ñu mën ci yokk citerne ndox yi nañ ko def, parce que loolu moom moo mën a tax tey jii situation bi xaw a changé quoi.
Du ñàkk Du ñàkk
Bu dul loolu rek dina métti trop parce que.
Waaw, malheureusement dem na.
Jërëjëf.
Wala Mu ngi fi.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Du ñàkk gouvernement ñu ngi ñuy déglu, wala sax dinañ ci xam naa, wala suñu ndaw yi foofee, du ñàkk tamit ñu def ci reportage keneen. Kon fii la ñuy yem ak yéen ci waxtaan bi jëmoon ci daan corona. Seydou Nourou Ba mu nekkoon ci kaddu gi, technique bi Abdoulaye Diop, moom tam jaajëf ci liggéey bi. Mbokk yi, jaa ngeen jëf.